Nga xam ne moom mooy point du jour actualité, te comme ni ma ko waxee sànq ci njalbeen bi, parti Réew mi la ñuy waxtaane ak li nga xam ne moom mooy départ yu bari ya fay am.
Ayca, na nga ko waxee amee tigi, moo di parti bi lay ngeen gis ñu daloon ko sos daanaka ci atum 2006. Mu di woon taxawaleen boo xamante ni bu mat sëkk la woon, wala nekkoon loo xamante ni lu yaatoo yaatu la woon. Ñu daloon ko rek amal. Ki ko jiite woon nag moo di Idrissa Seck, moom moo daloon di sos boole parti, àndoon ci ak ñu bare bare ñi nga xam ne daanaka ràññeekoon nañu bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di ci waanam ku jégg politique gi. Mais nag li ñu jot a nemmeeku daanaka ginnaaw ay weer, wala mën nañ ko tuddee sax ay at, moo Idrissa Seck moom dendoom ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade, kenn umpalewu ko woon. Ak daanaka bu ñu yeboo sax ne bokk na ci ñi ko xamante ni ñoo ko taataan, wala sax nag gunge ko ba mu am benn doyo bi ci li nga xam ne moo di ci wàllum politique. Noonu moom tam mu dem beru daaraam, créé parti bi nga xamante ni moom la ñuy wooye maanaam parti Réew mi, muy comme ni nga ko gisee nii rek, mu nga xamante ni moom lay honoré, mu di wàllum honneur, justice ak li nga xam ne moo di liberté, mu di tagg yi nga xamante ni moom moo daal di ñoqeeku ci baat bi mu daal di rek maanaam fësal, mu di réew mi, nekk loo xamante li muy signifier maanaam li nga xamante ni moo di rek maanaam réew mi. Mais ci li ñu jot a nemmeeku ginnaaw bi nga xamante ni créé na parti bi ci atum 2006, moo di li ci gën a fës daal bokk na ci ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon waajal élection palum njiitu réew yi ñu doon amal ci atum 2019, te Idrissa Seck moom mi ngay daal di gis bokkoon ci ñi nga xamante ni daanaka ci candidat yi la ñu daloon di bokk. Mais élection yooyu la laata bi élection yi jeexee juste bari ñoo xamante ni quitté woon nañ parti boobu la ñoom tamit, ndaxte dafa bu ñu fàttale ko bu baax a baax, Benno Bokk Yaakaar moo daloon di indi ab lëkkaloo digganteem ak ñi nga xamante ni daanaka moo di Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoo di ñoom Moustapha Niass ak ñi nga xamante ni ñoo di ñoom Ousmane Tanor Dieng. Mais ci loolu aussi moom tamit mu am benn décision boo xam ne moom la jëloon, mooy bi élection yi demee ba am fu mu toll ci 2019, moom tam dafa beru woon ñëw ngir rek laaj li nga xam ne moo di palum njiitu réew, lëkkaloo ci woon. Gis ngeen ko ak micro Seneweb bi noonu muy wane rek ne taxawaleen bi ñuy am jëm ci langum politique gi. Mais ci loolu moom tam dafa doon laaj, waaye noonu mu daal di terminer deuxième ci ginnaaw Macky Sall. Mais bu mu terminer deuxième ci ginnaaw Macky Sall, ñu baree bari nañ jàpp ne problème yu baree bari yu parti Réew mi am foofu la daal di démarrer. Ndax ki ngeen di gis ci ginnaawam nii mu nekkee juste noonu à gauche, moom mooy Thierno Bocoum. Moom tam bokk na ci vague de démission yi nga xamante ni amoon na, ndaxte Idrissa Seck, bu ñu fàttale ko bu baax, fin 2019 ba ni ñuy duggee daanaka ci 2020, dafa amoon benn pata pataaral bu mu amoon ba ñu baree bari ci Sénégal yi dañ doon laajte wu naan: Idrissa Seck, c'est quoi le problème? Parce que instant boobu dafa fekk Macky Sall falu bees, mais ñu baree bari yu yëkkati seen ay kaddu di addu di wax ci affaire ay sàccam élection, ay doxalinu réew mi. Mais Idrissa Seck yéeyuloon yàbbi benn yoon, parce que dafa àndoon ak benn noppi boo xamante ni moo jaaxaloon ñu bari. Ba ci boobu sax, bu ñu fàttale ko bu baax a baax, ki nga xamante ni moo di colonel Kébé bokkoon ci parti bi, moom raison yi mu joxe woon ne da tax mu démissionné ci parti Réew mi bokk na ci parce que nee na woon mënuloon imaginer wala muy comprendre que réew mi nekk ci ay jafe-jafe, leader politique yëpp di wax, mais ñoom seen leader di ki nga xam ne mooy di Idrissa Seck moom àndoon ak pataaral, noppi, waxul, deful ci dara. Ci noonu bi ñu jógee ci loolu aussi, am keneen koo xam ne ku ràññee ko la comme ni mu nekkee ci ginnaawam, parce que fu Idrissa Seck mos a nekk bokk na ci ñu yëkkati seen ay kàddu ñoom tam di kaas wala ñu nekk di wax ci yeneen, muy Thierno Bocoum mi nekkoon sax député boo xamante ni parti Réew mi moo ko mayoon ndomb googu, mais moom tam mujj gi mu démissionné waat ci parti Réew mi. Ginnaaw loolu tamit ñu nemmeeku waat docteur Abdourahmane Diouf, moom tamit nekkoon koo xam ne tam ku ràññeeku la woon ci parti politique bi nga xam ne Idrissa Seck moo ko daal di jiite, tekki ndombal tànkam, ak ñeneen ak ñeneen. Daanaka bu ñu nemmee ko bu baax, Sénégal, parti Réew mi bokk na ci parti yi nga xamante ni daanaka 3 wala 4 at yi nga xam ne weesu nañ ko, bokk na ci parti yi ëpp wala mooy parti bi ëpp sax nombre de démissions yi nga xam ne am na, parce que ëpp na lu toll ci 10 personnes yoo xamante ni, waxuñu ñeneen ñi, 10 personnes yoo xam ne ku ci nekk sa doyo dafa amoon, dafa jéggi woon dayoo ci doxalinu parti Réew mi ak fonction bi nga xamante ni Idrissa Seck daan na ko daal di amal. Mais ki ci gën a fës ba ñu nemmeeku ko mooy Badara Gadiaga bi nga xam ne ànd na ak Idrissa Seck lu toll ci 16 ans la ñu ànd. 16 ans la ñu ànd. Colonel Kébé moom moo nekk noonu ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck. Mais 16 ans nga ànd ko ak nit ñi xëy xëy benn bis, mais daanaka bu ñu xoolee ñëpp, daanaka liñ koy reproché mooy léeg-léeg bu réew mi nee ci jafe-jafe moom du wax. Maanaam waxu Idrissa Seck moo nekk loo xamante ni bariwul lu mu koy faral di def.
Ndeysaan, bàyyam ju baax.
Très bien.
Ànd Idrissa Seck.
Effectivement.
Mu làqu teg ko ci ay loxoom.
Très bien. Lu tolloog 16 ans, xam nga koy ànd ak nit, loolu kóllëre mënu ko weesu. Amaanaa nag tey seen relation mën nañ jàpp ne du nekk relation yu naqari lay doon, mais ci langue politique la ñuy tàqalikoo ñoom ñaar ba dootuñu ànd. Donc 16 ans la ñu dala ànd laataa muy tekki ndombal tànkam.
Tàqalikoo yëpp, comme ni ko waxee, bu Badara Gadiaga mooy gën a fës te mooy gën a métti. Parce que Badara dafa sori yoon ci Idi, Idi sori ci moom.
Tout à fait.
Donc bu demee ba moom mu xëccoo, mu métti ci xol, mu lâché wu dagg cordon ombilical bi.
Effectivement.
Donc c'est vraiment quelque chose boo xam c'est regrettable.
Tout à fait. Même ba ci Thierno Bocoum mii sax moom tamit boobu, parce que ñu bari dañ jàppoon ne Mën nañ ko tuddee Baye Fall, comme ni ñuy waxee, comme Baye Fallu parti Rewmi la, ndax nekkuloon sax porte-parole. Mais bu ñu yeboon daanaka fonction porte-parole.
C'était le jeune remarquable.
Très bien, exactement, voilà. Bu ñu yeboon ne loolu la daan doxalee. Donc moo tax bi mu génnee moom tam beddeeku dem créer mouvement boppam, moom tamit dafa nekkoon loo xam ne ñu bare ba dañu doon posé wu question naan est-ce que Idriss Seck fu mu toll daanaka jeexalul. Mais nag ñu gisoon ci wetam aussi ñu ci mel ni ay ñoom Déthié Fall, nekk ñoo xam ne ñoom tamit amoon nañ benn doyo bi, parce que xaaruñu woon, voilà, parce que xaaruñu woon, ndax moom moo nekkoon numéro 2 wu parti bi. Mais benn instant bi ñu demee ba bu ñu fàttali ko bu baax a baax, intervention bi nga xamante ni defoon na ko ci ministre de la culture bi ñëwoon au niveau de l'Assemblée nationale, ndax moom tam député la, foofu la tiraillement yi commencé, maanaam xëccoo yi ak jafe-jafe yi doon judd ci diggante Idriss Seck. Parce que bu ñu fàttali ko bu baax, fekk ne Idriss Seck jël na décision pour dem moom tam rangé wu ji ci côté Macky Sall. Te tey li mu doon bañ mooy que ni moom dafa ne woon mobiliser na ñëpp ñu mu àndaloon pour ñuy déggal, mais fas yéene gunge pour taxaw Macky Sall, que avenir bi nga xam ne moom lañ soxla ñu gunge ci Sénégal ba mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk. Donc mu gis ne am na kenn koo xam ne ci wetam la ne di critiquer gouvernement bi de la sorte, nekk na loo xam ne rafetul, mu sanctionné ko, mais ni lu ñuy woowee comme rétrogradé ko, moom tamit jëlee ko ci fu mu nekkoon noonu numéro 2 boobu. Déthié Fall moom nekk loo xamante ni mënu ko woon supporter, parce que jàpp na ne affaire jaay doole la, mais yoon la que yenn yi bu gisee ne nekk na loo xamante ni doxul, donc muy nekk loo xamante da ko war a dénoncer. Moom tamit doon reprocher Idrissa Seck, maanaam ña ñàkk respect boo xamante ni daal moom la jàpp ne moom la ko dal di jox, mais tamit bëgg ko tuutal ci li nga xamante ni mooy doxalin bu mu am ci wàllum politique. Donc lii yëpp ci benn ponk, donc ñu ñëw rek pour jéem a xool, maanaam ci analyse, pour wane carrément que ni bu fekkente ni am na loo xam ne mu ngi am parti Rewmi te daanaka reproche yëpp benn day tourner ci benn côté, mooy Idrissa Seck, pourquoi quand c'est difficile pour la population parfois du wax, préférence la bu mu teg, parce que nañu xool bu baax a baax, moom tam nit la boo xamante ni waxam bariwul. Mais à chaque fois aussi bu génnee buy wax dafa am ci lu mu koy teg. Bien vrai, léeg-léeg nit ñi di ko reprocher que ni day wax wax yoo xam ne ni jubul wala dafa dëng wala yoo xamante ni, mais teew nit la boo xamante ni am na expérience jëm ci wàllum politique. Te man jàpp naa bu baax a baax que ne ci sama xam-xam bu gàtt que ne moom ci li mu considéré mooy que ni politique nekkul tout le temps da ngay ne di wax di wax di wax, mais il faut parler quand il le faut. Te pourtant parfois aussi, pourquoi quand il le faut Idrissa Seck ne parle pas? Bokk na ci défaut yi gën a tax tamit ñi nga xam ne dañ koy jege léeg-léeg ñuy gàlleeku di ko bàyyi ci fu mu nekkee.
Te après Babacar, côté boobu li mu nar a jur mooy ñoom ñëpp ils étaient dans Rewmi. Thierno Bocoum dem, Déthié Fall dem, Badara Gadiaga récemment ñu gis Déthié Fall def mouvement à part parti, xaw ma parti. Te Badara Gadiaga rejoindre ko. Donc loolu mën na indi ay amis yu mujjee nekk ay ennemis.
Effectivement, te xaajalo boobu foofu la ñuy ñëw pour jeexalee point bi, mooy ñi nga xam ne ñëpp génn nañu. Parce que nit ñi nemmeeku ñu ci bari ci ñoom ñi nga xam ne dañoo amoon benn cëslaay ci parti Rewmi, dañoo dem créer seen i ay mouvement, seen i parti bopp, Agir bi nga xamante ni gis nañu Thierno Bocoum moom tamit mu nga fa. Déthié Fall ñëw génn ne Diisoog Askan Wi.
Mu ngi noonu.
Ñoom colonel Kébé moom tamit bu mu génnee dem rangé wu ci côté Pastef, ñeneen ak ñeneen ñëpp. Donc mu nekk tasaaroo wala wasaaroo boo xam ne nii dal dina am. Donc loolu tey njeexital bu muy amee ji mooy day dem ba langue politique yi mooy mujjee jaxasoo. Te jaxasoo boobu muy daal di indi tam day dem ba ñoom ñëpp ñi nga xamante ni génn nañ, ku ci nekk est-ce que doye ba nga mérité woon di nga ko am? Parce que ku ci ne boo waree génn pour ranger wu dimbale sa morom, nga ñëw tas dem feneen, day nekk loo xam ne day di tasaaroo. Mais tamit am na loo xamante ni war na ko mën a jouer, parce que ñu bari dañuy toog da nga élection locale yi nga xam ne ñu ngi xalaat di njortu ne am maanaam mu am fin 2021 wala 2022, bokk na ci li gën a diviser léegi ci fi nga xam ne mooy langue politique. Parce que bu ñu fàtte bu baax a baax que ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daanaka yenn base politique yi sax, bien vrai amuñu ko, mais que bu ñuy yaakaar di ranger wu ci côté nit, ah maanaam am na loo xam ne mën na leen ko jox. Ndax bu ñu xoolee bu baax a baax APR, ñu bari dañ jàpp ne doole doye ji muy am ci yenn gox-goxaat yi day wàññeeku. Donc ñu bari jàpp ne cause bi bokk na ci loolu. Mais tey daal lu ci mën a doon Idrissa Seck, et puis li gën a garaaw, Idrissa Seck rarement lay génn di tontu ci yenn démission yi. Bu moyen bi nga xamante ni moo di mbirum Déthié Fall boobu yéy na ci yàbbi wax ci, mais yu ci baree bari bu amee du ci tontu.
Te dañ koy naan tam quand il parle tamit, lu mu noppi noppi, heure bu génnee tamit li ñuy wax ay waxam du doon ngëneel. Du doon loo xamante ni c'est pour dire des bêtises, na ma jéggal ci kàddu gi, mais du wax wax boo xamante ni day apaiser. Ba récemment gis nañ ko ci manifestation bu mu génnee wax, waxam bi dafa gën a.
Daanaka kenn joxu ko ci kàddu yi moom. Non mën, mais xam nga tam boo amee yenn expérience yi tam ci wàllu politique, parfois dama yaakaar ne kàddu googu léeg-léeg moom lay bëgg di sàmm ko. Moom jàpp na ni nekkul lépp rek lañ mën a wax. Nekkul aussi à tout moment da nga war a ibbi sa gémmiñ rek di wax di wax di wax. Mais léeg-léeg aussi li muy gëj a gëj a wax, bu waxee nit ñëpp dar seen gémmiñ.
Il choisit les bons moments, il choisit ses moments à lui. Pour wax, c'est-à-dire quoi qu'on puisse dire, stratège en communication.
La.
Wa am na ko wey.
Su bu subaa su bëggee orienté opinion bi ci Bàkka ak Màkk, ñëpp fàtte benn affaire politique dem ci Bàkka ak Màkk. Moo koy def exprès. Day choisir moment yi fëgg mu dal, ñëpp bàyyi li xew, nekk ci li mu wax.
dem
Ba mu fi waxee waxu paquet suukar, ñëpp a bàyyi woon coowal leneen li bi jàpp ko. Ñu ngi fàttaliku moom ak Ablaye Wade bi tension bi di bëri dëggantaan dëggantaan, mu jënne CD am yooyu jamono yooyu. Après nit ñi fàtte nañ sax alternance bi, CD yi lañ doon waxtaan. Donc ku man communiquer la. Maintenant nag ndax communiquer yi day naxaate wala luy arranger askan wi la, loolu moom beneen coow la. Mais en tout cas daal xam naa ne ku mën a communiquer la daal.
Waaw, ponk bi ñuy daanele mooy Idrissa Seck tey lëkkaloo ak Macky Sall. Ban njeexital la mën a am? Waaw, mburoog soow bi, ban njeexital la mën a am ak parti bi nga xam ne créé na ko muy parti Rewmi? Parce que bu ñu fàttaleku ne am na ñoo xam ne des nañ fa, mais Idrissa Seck, coalition Idy 2019, ñu baree bari ci kujje gi itam dañoo ñëwoon lëkkaloo woon ak moom.
C'est ça.
Mais bi affaire yi jeexee, dañoo ñoddeekuwaat dem toog, parce que nemmeeku nañ ci daanaka ñu ci mel ni ay ñoom Ousmane Sonko.
Bougane Gueye Dany.
Nemmeeku ci ñoom Bougane Gueye, nemmeeku ci ñoom docteur Babacar Diop. Ñoom ñooñu ñëpp jigi dañoo ñoqeekuwaat ci Idrissa Seck, demaat ñoom tam taxaw ci seen langue boobu. Tey nag Idrissa Seck, ndax parti boobu day mujjee mel ni ay AFP ki ay PS yi nga xam ne ñëw nañu lëkkaloo ak Macky Sall? Loolu aussi question la boo xam ne war nañ ko mën poser. Mais ñu bare bare ñu ngi njort ne moom d'habitude lu muy dugg wala mu ci nekk rek, parce que intérêt moom la ciy taxawee. Est-ce que tey day nekk loo xam ne daanaka am na lu ko Macky Sall dig wala am na lu ñu war a digaale loo xam ne dina ko jox benn doye bi, rawatina li nga xam ne mu lay wut tout le temps mu di président de la République? Loolu aussi war nañ tudd rawale ko gëtam, donc daañu ci xam lu leer. Mais lu mu mënti doon ba doon ko ci daal mooy que ni parti Rewmi ci liñ mën a jàpp guddiñ toll mooy que ni mën nañ jàpp ne doye ba mu amoon mu ngi wàññeeku bu baax a baax, ndax ñu bare bare ñu ngi ko bokkaloon fondé ko daal nañ ñu génn ci parti bi. Idrissa Seck moom tam dem na rangé wu. Kon dafa mel ni tey titre bi nga xam ne amoon na ko wàññeeku na bu baax a baax.
Nekk réew mi daa seey ci biir APR comme ni ñu koy waxee.
Te wallaay normalement APR waroon na seey ci réew mi.
Seey ci
Ndax waa ji waxoon na la patrie avant
la parti. Avant le parti. Waaw, avant le parti.
Ndek léegi nag finalement réew mi mujjee seey.
Léegi dafa ah, en tout cas question bi nga loolu moom dafa xam nga dafa nekk loo xam ne tam lu ñu war a mën a xoolaat la, parce que Idrissa Seck tey ak doye bi mu am ci, bien vrai Macky Sall mën na koo gagné, mais tey bokkuñu woon, mais que Macky Sall nar a jëlaat tey seeyalaat réew mi ci biir APR comme ni mu ko réussir ci yenn grand parti yi tamit.
Ana AFP, ana PS, c'est
day nekk coup boo xam ne day nekk coup boo xamante ni day bëgg a niroog li mu doon wax, mu mel ni ko réussir na ko, maanaam réduire l'opposition à sa plus simple expression.
Non, am dafa ne Idi un vrai stratège, mais président Macky Sall c'est un vrai stratège. Macha Allah.
Waaw, moom la Ousmane Sonko di bañ nag, parce que buñ ko waxee ñu ne génie politique, génie politique, loolu la Ousmane Sonko di bañ a dégg. Nee na génie politique boo xam ne nekkoo fi lu dul di faagagal wala ngay fexeel ay morom.
Loolu it génie politique la.
Génie la ba tey de, génie la ba tey.
Voilà, donc bokk na.
Babacar, boo nee la tos sa noonu la ne la kii Aïssa Thiam sa noonu la, nga fexe ba rey Aïssa Thiam.
Aïssa mu rey ko mu Effectivement, te coup boobu bu ñu xoolee bu baax, Macky Sall lim ci réussir bari na, parce que jël na PS daanaka ñu bari ne seyal na ko.
génie la.
AFP ñu ne seyal na ko.
Réew coup du siècle bi mu gën a réussir mooy Benno Siggil Sénégal, ñu ne Moustapha Niass ak Ousmane Tanor Dieng kaay leen ngeen ànd ngeen nekk suñu candidat, ñu bañ ba pare booy bi woo leen ñoom paa yi ñu topp ci ginnaaw.
Idrissa Ba léegi Te ku nekk ci ñoom boo ŋàññee Macky Sall
loolu ku mënu ko gën a rëy.
Tey nga dee.
Awut nga jëm.
Merci beaucoup Babacar.
Yooyu noonu yëpp j'ai beaucoup aimé parce que dañ ko teg ci ak kii nii ak diplomatie et tout, mais buñ ko bëggee doxalee beneen anam moom vraiment day ñaaw daal. Faagaagal yenn parti yi moom ngeen dañ koy teg ci yoon.
Merci, merci beaucoup. Ma jaajëfal la bu baax a baax Babacar Kébé. Mu nekkoon li nga xam ne moom mooy point du jour politique tey, mu ñëwoon ci départ yu bari yi nga xamante ne nii am na ci parti Rewmi, doon ko jàngat yan njeexital la mën a def ci parti.